Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi am mbégte dajawaat ak yéen ci sunu jataayi tafsiru ayatil ahkaam, ci sunu jataayi tafsir ayatil ahkaam. Mu doon jataay yoo xam ni jataayu fàttalante la, jataayu jàngalante la. Lii nga xam ni mooy aaya yi ñëw ci Alquran tey àddu ci wàllu al ahkaam al fiqhiya. Ñu toll woon it ba tey ci suuratul Fatiha, ci gaaral saar wi, ndax it saar wi mooy ummul Qur'an, comme niñ ko xamee woon ca la weesu. Gaaral saar wi lépp rek, yaa xam la ca aju ci ahkaam sharciya, wala ya nga xam ni dafay aju ci al ahkaam al aqadiya, wala yeneen ak yeneen lépp. Ñu toll woon démb ci, taxawoon démb ci sharxu wala leeral tafsir li nga xam ni mooy al basmala. Tey nag ñu fas yéene dugg ci li des ci saar wi, dugg ci ay maanaa yoo xam ni du aju ci al ahkaam alsharciya, ni ki ñu leen ko waxe woon ci jataay yi weesu, ne lépp loo xam ni dafay aju ci fiq te nekk ci suuratul Fatiha, dañu koy taaxiiral ba bu ñu yeggee ci buntu ba mu aju. Waaye jëmmi saar bi ci boppam nag, dinañ ko firi, am piri moo xam ni am piri mu yaatu la. Buñ ci noppee, dal di jublu ci taqsim, séddale yi nga xam ni mooy aayay Alquran yi xasaba al mawduaat. Moo tax ñu tudde ko at tafsirul mawdu'i li ayatil ahkaam. Tey nag, gannaaw ba ñu dégloo ci jataayu démb ba lu aju ci basmala, tey dañuy dem ci alhamdulillahi ak la ca aju ci njàngale ba saar wa jeex, insha Allah. Bu fekkee ni alhamdulillahi la, fi Yàlla di waxe subhaanahu wa taala alhamdulillah, Abu Muhammad Abdul Ghani ibnu Said alxaafid solo na jële ci Abu Hurayra ak Abu Said al Xudri, ñoom ñaar ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne Yàlla subhaanahu wa taala nee na, wala yonent bi di wax ni: ida qaala al abdu alhamdulillah, qaala sadaqa abdi, alhamdulillah. Yonent bi nee na jaam bi bu waxee alhamdulillah, Yàlla dana ko tontu, feelu ko ci ni sama jaam bi kat wax na dëgg, xeeti cant yépp man Yàlla la ñeel. Ba tey Muslim solo na jële ci Anas ibnu Malik, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: inna Allaha la yarda an il abdi an yakula al aklata fa yaxmaduhu alayha, aw yashraba shurbata fa yaxmaduhu alayha. Anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na Yàlla day lii dana ko neex cib jaamam lool, lii dana ko gërëm cib jaamam lool, bu fekkee ni jaam bi lekk na ab lekk ba pare sant ko ca, wala mu naan aw naan ba pare sant ko ca. Ba tey Alxasanul Basri nee na: maa min nicmatin illa walhamdulillahi afdalu minha. Nee na amul wenn xéewal wu Yàlla di xéewale Jaam ak nu xéewal ga tollu, lu dut ni alhamdulillahi ko ëpp moo ko gën. Ibnu Maaja solo na it jële ci Anas ibnu Malik, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa an'ama Allahu ala abdin nicmatan fa qaala alhamdulillah illa kaana alladi a'taahu afdala mimma axad. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla du xéewal cib jaamam benn xéewal ba pare mu teg ci alhamdulillah, lu dut ni lii nga xam ni moom mooy alhamdulillahi jii mu wax, lu dut ni moo gën la ko Yàlla jox. Ndax alhamdulillahi tamla ul mizan, alhamdulillahi wa subhanallah walhamdulillah tamla aani maa bayna samaai wal ard, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Ñëw na it ci Nawaadirul Usul bu Alxakimu Tirmidi, mu jële ci Anas, Anas jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yonent bi nee na: law anna dunya kullaha bi xadaafiriha bi yadi rajulin min ummati thumma qaala alhamdulillah la kaanat alhamdulillahi afdala min dalik. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu doon dun àdduna beeg la ne ci biiram yépp genn góor a ko moom, mu ne ci loxoom ci sama xeet, xéewal ga rëy ci moom, mu teg ci sant ca Yàlla ne alhamdulillah, lu dut ni alhamdulillaheem jooja moo gën loola mu moom yépp, te mooy àdduna ak li ci biiram. Looloo tax Qurtubi dal di taaliq ca xadis yooyu, mu ne maanaam lii Yonent bi jublu ci ngëneelu alhamdulillahi rabbil alamin ak gën ga mu gën asamaan li ne ci diggante asamaan ak suuf, nee na loolu nañ koy déggee mooy ni bu amoon koo xam ni Yàlla da koo jox àdduna ak li ci biiram, waaye Yàlla yenkiwal ko, mu sant ca Yàlla ba wax baatu alhamdulillah, nee na bu boobaa laa shakka ni alhamdulillaheem jooju moo gën loola ka Yàlla jox fuuf. Nee na li tax mu gën ko mooy loola ka Yàlla jox, muy àddina bi fees dell ci loxoom ak i koom-koom, waaye nag loola yépp dafay jeex, te alhamdulillaheem jooju du jeex ba faw. Te luy des ba faw ak lu mu tuuti tuuti moo gën lu bari lool tey jeex balaa muy yàgg. Nee na looloo tax sunu Borom di wax ni: wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amala. Te al baaqiyaatu saalihaat, desit yooya nga xam ni yu yiw la, moo gën fa Yàlla ci barik tuyaaba, waaye ca la nit war a tegub yaakaaram, ndax moo gën ci lu ñu war a yaakaar, moo gën ci lu ñu war a mébét. Kon te baaqiyaatu saalihaat, ca na ko Yonent bi saa sallam jàngalee, alhamdulillahi daf caa bokk. Kon alhamdulillahi li tax mu gën àdduna ak la ca biir mooy ni alhamdulillahi joo wax sellal ko mu wér ca yow, alhamdulillahi jooja du jeex ba faw, te àdduna ak la ca biir luñ la ca mën a jox balaa muy yàgg nga bàyyi ko fi wala mu bàyyi la fi. Ibnu Maaja soloona it jële ci Ibnu Omar, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf leen masa wax ni: anna abdan min ibadillahi qaala: ya rab, laka alhamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa azimi sultaanik, fa adalat bilmalakayni fa lam yadriya kayfa yaktubaaniha, fa sacida ila alsamaai wa qaala: ya rabbana, inna abdaka qad qaala maqaalatan la nadri kayfa naktubuha. Qaala Allahu azza wa jal wa huwa aclamu bima qaala abduh: maada qaala abdi? Qaala: ya rab, innahu qad qaala: ya rab, laka alhamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa azimi sultaanik. Fa qaala Allahu lahuma: uktubaaha kama qaala abdi xatta yalqaani fa ajziyahu biha. Ibnu Omar nee na Yonent bi mas na leen wax ni ne am na jaam ci jaami Yàlla boo xam ni daa mas di sant Yàlla, ne yow Yàlla kat, ak cant ñeel na la comme ni nga ko ni mu yelle ci màggug sa jëmm ji, comme ni mu yelle Ci rëyug sa nguur gi. Kàddu yooyu mu wax, nee na malaaka yi bëgg koo bind, far mujj caa tëju, mënuñu koo bind ndax xamuñu nañ koy binde. Ndax bu fekkee ni ndax tuyaaba ju ne dafa amub màndaxeem, moo tax bis penc ñuy peese jëf yi. Jëf ju baax ju ne, julli ju baax am na lu muy peese. Bu ñu ko doon misaal ci ay kilo wala ay tonnes, waaye am na poids. Woor it am na poids am, haj Makka am na poids. Jëf ju baax ju ne ju ñuy wax wala ju ñuy jëf am na poids bu mu tollool. Waaye ñii, comme wax ji daa bees ci ñoom, xamuñu lu muy tollool ba mënuñu koo bind, xamuñu wasnoom ba mënuñu koo bind. Moo tax ñu ne Yàlla, sa jaam bi kat wax na wax joo xam ni malaaka yi bëgg a bind wax jooja mënuñu ko bind. Ñu yéeg jëm ca Yàlla. Biñ jëmee ci Yàlla, ñu ne Yàlla, yow sunu boroom, sa jaam bi kat wax na wax joo xam ni ñun day xamuñu nu ñu koy binde, ndax yoruñu balance am. Ya ñu xamoon ci màndaxey jëf yi, bii kat daf caa bokkul, moo tax xamuñu ci poids bañ koy natte. Yàlla ne leen, te fekk na la mu leen di laaj moo leen ko gën a xam, la mu leen di laaj moo leen ko gën a xam. Yàlla ne leen, sama jaam boobu moom lu mu wax? Ñu ne ko kat daa wax ni: yaa rabbi laka alhamdu kama yambaxi li jalaali wajhik wa azimi sultaanik. Yàlla ne kon bind leen ko na mu ko waxe ba keroog muy dajeeg man, ma fayal ko ko sama bopp. Kon loola dafay wane ngeneel yi nga xam ne alhamdulillahi da ko am. Muslim solo na it jële ci Abu Malik al Ashari, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: attahuuru chatrul imaani, wala tuhuuru chatrul imaani, walhamdulillahi tamla'ul mizaan, wa subhaanallahi walhamdulillahi tamla'aani aw tamla'u ma bayna samaai wal ard. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laab day mooy genn wàllu ngëm, waaye alhamdulillahi benn yoon mën naa feesalub màndaxe, mën naa feesalub balance. Subhaanallahi nag boo ko booleeg alhamdulillah, ñoom ñaar wala benn bu ne ci ñoom ñaar mën naa feesal asamaan ak suuf ci ay yiw. Loola mooy masala mu njëkk mi te aju ci alhamdulillah, mooy ngëneel ya ca ñëw ak ya nga xam ni moom la ko sunu boroom subhaanahu wa taala jagleel. Ñaareel bi mooy ni boroom xam-xam yi dañoo wuute ci lan wala ban moo gën ci ñaari baat yi, mooy alhamdulillahi rabbil alamin ak laa ilaha illa allah. Ñaari baat yi bu ca gën. Am na ñu bari ci boroom xam-xam yi nee nañu alhamdulillahi rabbil alamin moo gën, ndax alhamdulillahi rabbil alamin dafa làmboowaale wéetal Yàlla mi nga xam ni amul buur bu ñu war a jaamu ku dul moom, ndax kon dafa làmboowaale laa ilaha illallah. Kon boo waxee alhamdulillah, dafa mel ni wéetal nga Yàlla, boole ko sant nga ko. Waaye boo nee laa ilaha illallah, ak wéetal Yàlla rek a ca ne. Ñooña noonu la ñu gisee. Waaye am na yeneen boroom xam-xam yu ne laa ilaha illallah moo gën alhamdulillah, ndax laa ilaha illallah dana la jañal ak kéefër ak bokkaale, te laa ilaha illallah mooy baat ba tax ñuy bàyyi am xeex, mooy baat ba taxit ñàkk koo wax war naa jar ñu song la, takk xare song la, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: umirtu an uqaatila annaasa xatta yaqulu laa ilaha illa allah. Digal nañ ma ma song nit ñi, xareek ñoom ba te ñuy waxe baatu laa ilaha illa allah. Ñoom nee nañu kon laa ilaha illallah moo gën, ndax mooy baat bii ràññee diggante jullit ak ki dul jullit. Loola nag Ibnu Atiya al Andalusi al Maliki ca al Muharrarul Wajiz, loola la tànn ne laa ilaha illallah moo gën alhamdulillah, ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni: afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah. Nee na yonent bi ne baat ba gën ca baat bu ma mas a wax man wala yonent mas koo wax ca yonent ya ma jiitu woon, yonent bi nee na mooy baatub laa ilaha illa allah. Kon loolu dafay wane ni laa ilaha illallah moo gën alhamdulillah. Ñetteel ba mooy jullit ñépp dëppoo nañu ci ni ne Yàlla day buur la boo xam ni des koy sant ci mbooleem ay xéewalam, te bokk na ci xéewal ya Yàlla xéewal doom aadama bi Bokk na ca Yàlla xéewal gi mu xéewal jullit bi mooy xéewal ga mu ko xéewal mu gëm ko. Kon gëm Yàlla mooy xéewal gi gën a rëy ci kaw suuf gu Yàlla di xéewal ab doom aadama. Kon loola dafay tekki ni imaan googu nga xam ne mooy ngëm, jëfi sunu boroom la comme moom moo la ko xéewal, mbindeefub sunu boroom la comme moom moo ko bind ci yow, tawfiixu sunu boroom la comme moom moo la ko tawfiixal. Lay tegtale loolu nag mooy li sunu boroom wax ni rabbil alamin, kon alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ngëm googa dafa bokk ci xéewali sunu boroom, kon it dafa bokk ci mbindeefi sunu boroom. Loola day wane ni Yàlla la mu waxoon rek, wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, Yàllaa leen bind, moo bind seeni jëf. Kon ni mu la bindee noona la binde sa jëf. Bokk na ci jëf ca la mu bind ci yow mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla googa it mu def ko mu doonub xéewal. Buñ la nee nag al aalamuun, ala shakka ni jëm jumlatul maxluqaat, te aalamuun mooy mbooleem loo xam ni suñ borom da ko bind. Loola lañ naan al aalamuun ca li gën a wér, te dafa bokk ca yooye sunu borom bind gëm Yàlla gi nga xam ne dina ko def ci sa xol. Kon loola dafay weddi, dafay dàq waxu xadariya yi nga xam ni dañ ne Yàlla dogalul dara, bind la def, waaye ku ci nekk sa jëf, sa ngëm, say jëf ak say wax yaa koy bindal sa bopp, yaa koy dogalal sa bopp. Kon loola wax la juy teppi waxi xadariya yi sànni fële ca àll ba. Ñeenteelu tomb bi nga xam ni dafa aju it ci suratul Fatiha ba tey mooy baatu alhamdu. Bu la ko arab waxee, maanaam mooy ak tagg ak ngërëm loo xam ni ngërëm lu mat sëkk la, ak cant goo xam ni ak sant gu mat sëkk la. Alif ak laam gi nekk nag ci alhamdu moom la ñuy tuddee alif al istighraqiya. Al istighraqiya mooy al goo xam ni day labal mbooleem jinsu lu bokk ci moom, mbooleem xeeti cant. Al gi da koo labal ci biir, da koo labal ba amut genn cant goo xam ni féete na ko biti, lépp rek al gi làmboo na ko. Mbooleem xeeti cant Yàlla subhaanahu wa taala kon moo ko yeyoo, ndax lillaahi ji laam jooja laamul ixtisaas lañ koy wax, mooy laamuk jagle. Kon dafa takk mbooleem xeeti cant yi jagleel ko sunu borom subhaanahu wa taala. Al istighraqiya googa it dafa labal xeeti cant ak fu mu mën a jóge. Yaa xam cant gu jóge ci Yàlla la dellu ci moom, wala sant gu jóge ci Yàlla dem ci mbindeefam, wala ak sant gu jóge ci mbindeef dem ci moroomu mbindeefam, wala gu jóge ci mbindeef jëm ci Yàlla. Xeeti ñeenti cant yooyu yépp sunu borom subhaanahu wa taala moo ko yeyoo, ndax al gi labal na ko. Cant it bu dee dafa aju cib jamono, Yàlla moom cant yépp, ndax ñaari jamono am, mooy àdduna ak alaaxira. Te Yàlla lahul hamdu fil ula wal axira. Yàlla nee na moo moomuk cant fii ci àdduna, moo ko moom it ca alaaxira. Te ñaari jamono yooyu rekk ñoo am, àdduna ak alaaxira. Bu fekkee ni wàllu barab la it, asamaan ak suuf ñoo am. Asamaan ak suuf it cant ya fay xewe di fa jibe, sunu borom moo moom yépp. Lahul hamdu fi samawati wal ard. Kon Yàlla moomuk cant ya nekk ci asamaan ak ya nekk ci suuf. Looloo tax waykat wa tënk loola lépp nag, mooy xasr gi al xasr tënk mboolem xeeti cant yi jagleel ko Yàlla, mu tënk ko ci wa huwa alxamidu fa kullu xamdin fi lwara aw kaana mafruudan mada al azmaani mala al wujuda jamiahu wa nadirahu min gayri ma addin wala xusbaani huwa ahluhu subhaanahu wa bihamdihi kullu lmahamidi wasfu dil ixsaani. Loola wax Ibnul Qayyim la. Nee na Yàlla mooy buur bi nga xam ni moom moo yeyoo sant, moom mooy buur bu santu bi. Nee na bépp cant goo xam ni jibe na ci nekk téef yi, wala cant goo xam ni dees ko waroon a sant te santeesu ko ko jamono ju mu mën a doon nag.
Yàlla rekk moo ko yayoo. Cant goo xam ni gu jib rek ci kaw suuf, gu jib ci àdduna, gu jib ci àllaaxira, ak fu mu mën a jibee, Yàlla subhaanahu wa taala rek moo ko yayoo. Yaa xam sant nañ ko ko wala santuñu ko ko, waaye fu sant jibe rek Yàllaa ko moom. Cant yoo xam ni fees na àdduna ak kemi àdduna ak nu ñu mën a toll, Yàlla rek a ko yayoo. Cant yoo xam ni mënee su koo waññi, mënee su koo takk, mënee su koo lim, lépp rek sunu borom moo ko yayoo. Yàllaa yayoo yépp. Kon melokaan ya tax mu yayoo ñuy yayoo cant, melokaan yooyu yépp ca na mu gën a mate, ca na mu gën a rafete, lépp rek daa daje ci Yàlla, moo tax ñu war koo sant moom rek. Xamd nag buñ ko waxee, am na baat bu mu dendeel ñu naan ko shukru. Sant, alhamdu wala santu ak shukur. Bu fekkee ne alhamdu la, boroom xam-xam yi nee nañu moo gën a yaatu li nga xam ni mooy shukur, ndax alhamdu kañuy sant cantuk hamd mooy koo xam ni ay melokaan yu gërëmu yamu làmboo daa bari lool, te guccane rek ñu war ko caa jagleeluk sant. Looloo tax Abu Jaafar Tabari ak Abul Abbas al Mubarrid ñoom ñu waxoon ni alhamdu wa shukru bi maanan waaxid sawa wa laysa bi wa hada al qawlu laysa bi mardi kama qaala al Qurtubi. Ñoom nee nañu woon xamdoog shukru moom benn la rek, amuñu benn différence, amul dara lu leen wuutale. Waaye Qurtubi nee na wax jii kat du wax ju ñu gërëm, mooy rek du wax ju wér. Nee na la wér mooy li jumhurul ulama wax, te mooy ni ashukru aammu min alhamdi min xaysu almanba, walhamdu aammu min ashukri min naaxiyatin uxra. Loola la ko waral mooy ni sant am na shukru ci anam yoo xam ni moo cay gën a yaatu li nga xam ni mooy hamd, waaye am na ci yeneen anam yoo xam ni hamd mooy gën a yaatu shukur. Nee na ndax bu fekkee ni jumtuwaay wa ñuy sante la, shukru moo gën a yaatu hamd, ndax shukru dees na ko defeek làmmiñ, dees na ko defee cër, dees na ko defee ak xol. Xol dana def shukur, cër yi danañu shukur, làmmiñ it dana shukur. Looloo tax sunu borom di wax ni i'malu ala Daawuda shukra, yéen waa kër Daawuda jëf leen jëf yuy wone ni yéen a ngi may sant. Kon Yàlla la mu leen digal mooy ñu sant ko ci jëf, kon jëf dees na ca sante. Bu fekkee ni nag xam cantuk xamdu la, moom làmmiñ rek moo koy def, làmmiñ rek moo koy def. Looloo tax as-Safaaqusi wax ci téere ci sharxu jawharati tawxid ne alhamdu huwa althanaau alladi yajibu li daatihi alaliya wa li sifaatihi althubutiya, walhamdu yaqacu ala alsarraai fi nnicma kama yaqacu ala aldarraa. Mu ne ba tey wa yaqacu alhamdu billisaani faqat, walfarqu baynahu wa bayna alshukri an alhamda aammu sababan id sababuhu nnicmatu wa gayruha, wa axassu maxallan id laa yakunu illa bi alati lisaan, wa shukru axassu sababan id laa yakunu illa fi muqaabalati nicma, wa aamu maxallan li annahu yakunu billisaani wa gayrihi. Mu doon wax ju am solo joo xam ni Safaaqusi da ko tënk ci différence bi ñëw diggante xamdu ak shukur. Wax na moom Safaaqusi ci sharxu jawharati tawxid mu ne cant moom mooy tagg Yàlla gërëm ko. Alhamdu mooy tagg Yàlla gërëm ko, tagg ak gërëm goo xam ne da ko yeeyoo ngir rek jëmmam ju kawe jooja ak melokaanam yu sax yooya te doon melokaan yu yegg ci dayoy mat. Nee na kon looloo tax mu yayoo moom Yàlla ñu koy sant. Mu ne bu ñu la nee alhamdu nag, dees na ko mën a amal ci jamono yi bànneex, dees na ko bu dee Yàlla dalaa xéewal nga sant ko cantuk xamd, mën naa nekk. Bu fekkee ni daf laa tegu lor, nga sant ko santuk muñ.
Loola it mën naa nekk. Kon alhamdu dana nekk ci jamonoy xéewal gu Yàlla wàcce ci gu la Yàlla jagleel, waaye it jamonoy loraange dañ ko cay sant. Moo tax yonent bi daan wax ni alhamdulillahi ala kulli xaal, xaal wu ma mën a nee rek sant ca Yàlla rek moo ma ca war. Kon sant des na ko def fi xaali sarra wa fi xaali darra. Mu waxati ni xamdu nag am na ci anam goo xam ni moo gën a yaatu shukur, ndax xamdu dana tàbbi ci jamonoy jàppandal, dana tàbbi it ci jamonoy loraange. Waaye nag cër wa ñuy xamde làmmeñ rek lay doon, làmmeñ rek mooy jooxe ak xamdu. Nee na lii indi li doonub teqale, différence diggante xamdu ak shukur, mooy ni sabab ba tax ñuy sant cantuk xamd, nee na moo gën a yaatu sabab ba tax ñuy sant cantuk shukur. Nee na ndax cantuk xamd xéewal dana ko waral ak lu dul xéewal. Nee na waaye xamdu moo gën a néew palaas barab ya ñuy xamdoo, ndax xamdu dee su ko defee lu dul cërub làmmeñ. Mu ne waaye sukru it moo gën a néewi sabab, ndax sukru moom dee su ko def lu dut ni Yàlla daf laa, lu dut ni dañ laa xéewalal ab xéewal gu mu mën a doon. Di nga wax ni maa ngi sant diw ci jikkoom yu rafet, loola foofu xamdu nga fay jëfandikoo. Waaye maa ngi sant diw ci lim ma defal, loola sukru nga fay jëfandikoo. Sukru ngay jëfandikoo foofu. Moo tax mu ne sukru moom moo gën a am xusuusiya ci sabab ya koy waral, ndax sukru dee su ko def lu dut ni dañ laa jagleelub xéewal. Waaye nag cër ya nga xam ni moom la ñuy sukroo, nee na cër yooyoo gën a yaatu, ndax sukru dees na ko defe làmmiñ, dees na ko defe cër yépp, dees na ko defe it xol. Kon jumtiwaayu shukur moo gën a yaatu jumtuwaayu xamd, ndax xamd làmmiñ a koy def, shukru làmmiñ dana ko def, cër yi danañ ko def, xol dana ko def. Waaye lay waral ñu xamd moo gën a yaatu lay waral ñu shukur, ndax xamd dinañ ko def ci jamonoy jàppandal, waaye danañ ko def ci jamonoy xat-xat ak loraange. Waaye bu dee shukru dee su ko def lu dut dañ laa defal dara. Loola mooy différence bi ñëw diggante alhamdu ak shukru. Xurtubi nee na kon al sant moom gërëm ka ngay sant la, ka ngay sant la ci ay melokaanam. Yaa xam defal na la dara wala defalu la dara, waaye sant nit ki rek ci mbaaxam, booba xamd lañ fay jëfandikoo. Nee na looloo tax Ibnu Abbas ñu solo ci moom muy wax ni alhamdulillahi kalimatu kulli shaakir, wa inna aadama alayhi salaam qaala xiina atasha alhamdulillah. Nee na alhamdulillahi baatu képp kuy sant la. Te aadama ba Yàlla woolee ci moom ruux mu tisli, dafa wax baatu alhamdulillah. Yonent Yàlla Nuux, Ibnu Abbas nee na it waxoon na moom noo comme ni ko sunu Borom digale, fa qul alhamdulillahi alladi najjaana min alqawmi zalimin. Musiba suñ la ñaanal Yàlla wala santal Yàlla ci li mu la musal ci say ñoñ ñi nga xam ni ay tooñkat lañu. Ibrahima it waxoon na ni alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari Ismail wa Ishaq. Luñ ko may la mu sant ca Yàlla. Bu dee Daawuda ak Suleymaan, xéewal ya leen Yàlla xéewaloon taxoon na wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ni jagleel nañu ay ngeneel yu bari ca kaw jaamam yi nga xam ni ñoo ko gëm. Mu wax yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam it wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid waladan. Waxal ni cant ñeel na Yàlla moom mi nga xam ni amul doom. Loola du xéewal gu mu ko defal moom, ndax loola daa aju ci Yàlla, ñu sant ko ci ngir ni amul doom moom Yàlla. Bu dee yonent Yàlla Daawuda dafa sant ci luñ ko defal mook Suleymaan, wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin. Nga dem ci ku mel ni Ibrahima it daa sant Yàlla ci loo xam ni Yàlla da ko ko defal, alhamdulillahi alladi wahaba ala alkibari, wahaba lii ala alkibari Ismaila wa Ishaq. Nuux it dafa sant Yàlla ci lu ñu ko defal, fa qul alhamdulillahi alladi najjaana min alqawmi zalimin. Waaye yonent bi dañ ne ko na sant Yàlla Ci noo xam ni Yàlla melowoo noona, du luñ ko defal moom. Moo tax mu ne ko nga wax wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid walada. Gis nga, kon sant ñëw na ci lu ñu defale, waaye sant ñëw na ci loo xam ni dafa doon melokaan wu sax ci sunu Boroom subhanahu wa taala. Waaye yooya yépp baatu alhamd lañ cay jëfandikoo. Bu doon shukru duñ ko mën a jëfandikoo. Am na ci yu mu mën a dugg ci yii, waaye nag doo wax ni ashukru lillahi alladi lam yattaxid walada. Boobu mënul nekk, ndax loola dafa aju ci jëmmi sunu Borom subhanahu wa taala. Waa aljanna it, alhamdulillahi alladi adhaba anna alxazan, ak wa axiru dawaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Yooya yëpp baati aji sant cantuk shukru la. Santuk xamd it da cay duggaale, ndax santuk xamd, comme niñ ko waxe, ci luñ la defal la ak loo xam ni ka ngay sant da koo melowoo. Kon moo gën a yaatu ajuwaay ci li nga xam ni mooy ashukur, donte nag cër yañ koy defe moo gën a néew cër ya nga xam ni moom la ñuy shukroo. Ba tey ci masala yooyu, juróom-benneel bi mooy Yàlla subhanahu wa taala dafa tagg boppam, tagg goo xam ni ci ay jëfam, ubbee ko téeréem bii di Alquran. Tagg na boppam, waaye nag bugut kenn ku tagg boppam. Yàlla dafa tagg boppam te bugut ku tagg boppam. Moo tax muy wax ni falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Bu leen di tagg seen bopp, bu leen di sant seen bopp, bu leen di gërëm seen bopp. Ñi nga xam ni def nañu lu baax, rafetal ko, yiwal ko, man Yàlla xam naa ko. Ña nga xam ni sax dañoo tagg seen bopp ci lu ñu amut, ŋàññi na leen. Wa yuhibbuna an yuhmadu wa yuriduna an yuhmadu bi ma lam yafalu. Ñooñu ñëpp ŋàññi na leen. Kon tagg sa bopp, sunu Borom subhanahu wa taala daa tagg boppam, waaye bëggut ku tagg boppam lu dul ci xaalu at taxaddusu bi ni'ma. Bu boobaa tagg gi day delluwaat ca Yàlla. Tagg sa bopp, wax xéewal yàlla Yàlla xéewalal, comme na ko Daawuda defee: alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Kon noona ka yonent Yàlla Daawuda, alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin. Loola tagg sa bopp mu ngi ca, ndax wane nga sa ngéneel ala xayrik, waaye teewul loola da taxaddus la bi nicmatillahi, day delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax moom mooy boroom xéewal googa nga xam ni ca ngay wane sa bopp. Kon loola it masala la. Juróom benn ñaareelu masala bi mooy fi sunu Borom di waxe ne alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin, rabbi li muy tekki mooy malikuhum, yaani maliku al alamin. Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ni moom mbindeef yépp. Wa kullu man malaka shay'an fa huwa rabbuhu, fa rabbu al maliku. Kon Yàlla subhanahu wa taala mooy rabbul alamin, mooy maliku al alamin. Kon rabb la muy tekki mooy al malik. Képp koo xam ni moom nga dara nag, yow rabbub loolu nga. Kon fa rabbu maanaahu al malik. Moo tax ñëw na ci sixaax bu Jawhari ne ar rabbu ismum min asmaillahi taala wala yuqaalu fi gayrihi illa bil idaafa. Nee na ar rabbu tur la wu bokk ci turi Yàlla subhanahu wa taala, deesu ko wax lu dut ni da nga koy def mudaaf, da nga koy idaafa ci dara. Mënuloo wax ar rabbu jëmale ko ci kudut Yàlla, waaye bu fekkee ni da nga bëgg a jëmale rabbu ga ci kudul Yàlla, laa budda nga def ko mudaafan, nga def ko idaafa jëme ko ci leneen. Kon rabb dana tekki it as sayid, mooy sang. Rabb dees na ko firee sang. Bokk na ci wax ja Yàlla wax ni ci suratu Yusuf: udkur nii inda rabbik, ca ñooña ñu tëjoole waale woon ak Yusuf, ba kenn ki di génn, Yusuf ne ko nag ma fàttali, nag ma tudd ci kanamuk sa sang ba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it jëfandikoo na baatu rabb te jublu ci rek maanaam moo xam ni ci nit lay dellu. Ca xadisu Jibril bu gudd boobu, yonent bi ne an talidal amatu rabbataha, bu fekkee ni jéebéer jur na sangam. Kon rabb googa yonent bi jëfandikoo foofu, sang la fay tekki. Rabb it dina tekki al muslixu wal mudabbiru wal qaa'im, dana tekki mbir mu nekk koy taxawe, danañ ko tudde rabbub loolu. Képp koo xam ne yaay taxawe mbir, képp koo xam ne yaay yéwénalub mbir, képp koo xam ne yaay tàggatub mbir, mbir mooma manees na ni yow rabbub mbir mooma nga. Looloo tax Hërëwi Abu Ismail di wax ni Yuqaalu liman qaama bi islaaxi cheyin wa itmaamih xad rabbahu yarubbuhu fa huwa rabbun lahu wa rabbun. Loola waxi arab la, mooy képp koo xam ni taxawe nga mbir, yéwénal ko ba matal ko, mañ nañ ne yow yaa taxawe loola, yaa koy taxawe. Kon yow rabbub loolu nga, mooy ki yéwénal mbir mooma nga. Nee na ci lu aju ci loola nag moo tax al ulamaa ur rabbaaniyuun, moo tax ñu tudde leen ar rabbaaniyuun. Ar rabbaaniyuun laysa nisbatan ila rabb ci waxi Ismail al Harawi, waaye nee na li qiyaamihim bil kutubi, ndax taxaw ga ñu taxawe woon téere Yàlla yi, di ko toppatoo, di ko jàng ana al layli wa atrafa nahaar, di ko jëfe, looloo tax ñu tudde leen ar rabbaaniyuun, ndax seenu taxawaay woowa. Ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax it: hal laka min ni'matin tarubbuha alayhi, ndax am nga xéewal soo xam ni man nga ka koo taxawe. Kon tarubbuha mi ngi tekki foofu taxawe, xéewal soo ko mën a taxawee, loola lay tekki foofu. Ar rabb dana ñëwit tekki al maabud, mooy kañu war a jaamu. Lu lépp lu ñuy jaamu, arab dina ko tudde ar rabb. Looloo tax waykat woowa dawe woon Makka, dem ba boori Shaam, guddee fa lool, dem ci seen néegu xërëm ya ngir làq, ngir fanaan fa ba bët set mu mën a wéy continuer. Ba mu demee ca tabax booba ñu tabaxaloon xërëm ya, mu dugg tëdd fa. Fi mu tëdd la jekki-jekki gis ay kunda ñëw fa, ay saalib ñëw fa, yéeg ci kaw xërëm ba, wër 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 di wër lekk, yéeg ba ca kaw xërëm wa, waaye saw ca bopp xërëm wa sax nag. Mu xool loolu, te moom du woonub jullit, daw wooteeb lislaam a ko taxoon a dem ngir dugg ci àdduna bi rek, ngir bañ a fekk yonent bi ca Madina, ndax xam na ni wooteeb yonent bi yaatu na ba dana ko fekk Màkka, munu koo supporter, mu ne naa génn dëkk bi dem. Foofa mu demoon nag làqatu ji fa pour fanaan fa guddi googa, bu xëyee wéy. Foofa la ko xaal woowa fekk, ab till wala kunda yuy dugg cëpp néegu xërëm wa, xërëm wa fa mu taxaw, ñu fa fañ ko samp, ñu yéeg ci xërëm wa saw ca kawam. Waa ji xool maanaa moomu, te moom xërëm la doon jaamu, ca la waye woon bayitam boo yooya: rabbun tabuulu thalabaanu bi rasihi laqad haana man baalat alayhi thaalibu. Nee na ndaxub Yàlla, ndax ku ñuy jaamu dana yell kunda di saw ci boppam? Lu kunda di saw ci boppam, loolu lu doyadi la. Ca la waññeeku waat dem ci yonent bi, dal di jébbalu, tuub, nekkub jullit. Kon rabb foofu la muy tekki mooy almaabud, almaabud. Juróom-ñetti masalama mooy yenn ci boroom xam-xam yi wax nañu ni tur wii day nga xam ni mooy rabbu, am nañu ne moom sax nag mooy ismullahi al azam, moom rabb. Ndax lan? Ndax li ëpp ci ñi daa ñaan Yàlla ci yonent yi, ci baatu rabb lañ ko daan ñaane. Baatu rabb ci lañu doon ñaane yonent, ci lañu daan ñaane Yàlla ci yonent yi ak nit ñu baax ñi. Ku cay ñaan, baatu rabb ngay jëfandikoo. Boo xoolee ci Alquran, saar yu baree baree bari, rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum, ba laaya ja jeex, rabbana atina fi dunya xasana, rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana. Rabbana yi bari nañ lool ci Alquran, waaye ku nekk ci jamono yi njàq, ku nekk ci jamono yi xeemeem, loo bëgg ca yonent yaak nit ñu baax ña, baatu rabbana lañ daan jëfandikoo. Looloo tax am boroom xam-xam yu ne rabb mooy ismullahil azam. Baatu rabb nag am na wuute wu ca amit, mooy baat bi ci boppam fan lañ ko xottee, fan lañu xottee baatu rabb. Am nañu ne baatu rabb ñu ngi ko xottee ci at tarbiya. Baat booba ñëwaat na ci geneen anam ci Alquran, mooy fa sunu borom di waxe ni wa rabaibukum allaati fi xujurikum. Rabaibukum mooy seeni doomu jiitle, comme doomu jiitle gu ñëw yow yaa koy taxawe ci yar ko, moo tax baatu rabiba foofa la jóge. Kon rabib wala rab nee nañu ci tarbiya la jóge, ñoo bokk fenn fi ñu leen xottee. Ci anam googa nag, bu dee rab tarbiya ca la jóge, kon la muy tekki rek mooy ki tàggat mbindeef yi, mooy ki leen di yar, mooy ki leen di taxaw, mooy ki leen di toppatoo ba ñu mën a yegg ci dayoy yéwén. Am nañu ne tarbiya googu tamit jógewut ci baatu tarbiya, waaye ci baatu moomeel rek, al milk la jóge, comme ni nga xam ni wax nañ wax yu mel noonu sànq rek ca la jiitu. Juróom-ñeenteelu masala bi Mooy baatu ar rabb. Saa soo xamee ni dugal nañu ci alif ak laam, Yàlla rek a ko jagoo, comme ni ñu ko waxee woon léegi, ndax bu boobaa dafay doon al ahdiya, mooy rabb ba ñu xamoon. Buñ ko bu ci al duggee rek, mooy kañu xam ni mooy rab ka gën a yayoo ñëpp baatub rab. Kon bu ca alif ak laam duggee, loola mooy tekki ni Yàlla rek moo jagoo baat boobu. Bu fekkee ni nag dañoo xasaf alif ak laam gi, day doon mushtarak bayna Allahi wa bayna ibaadi, jaam yi ak Yàlla bu boobaa ñooy bokk baat bi. Nga mën a wax Allahu rabbul ibaad, waaye nga ne it Zeydun rabbu daar, Yàllaay boroom jaam yi, Zeyd mooy boroom kër gi. Fallahu subhanahu wa taala rabbul arbaab, yamlikul malika wal mamluk. Yàlla nag mooy boroom aji boroom boroom yi. Bu fekkee ne yow yaay boroom kër gi, kee di boroom fas wi, kële di boroom nag yi, yéen ñëpp doon ay boroom, am lu ngeen moom ci idaafa, waaye Yàlla moo leen boole moom ak la ngeen moom yépp. Kon Yàllaay buur di buuru buur yi, ndax Yàlla moo bind lépp, Yàlla moo wërsëgal ñépp. Képp ku moom dara ku dut Yàlla, danga ko moom ci ñu dénk la ko, waaye binduloo ko te tàggatuloo ko te wërsëgalaloo ko. Kon bépp aji moom, Yàllaa ko moom, moomaale la mu moom. Te bépp aji moom it am nay jamono moomoo fi dara, ndax ba ngay ñëw ci àdduna indiwoo fi dara. Amut kenn ko ànd ak dara indaale ko ci àddina bi. Boo ñëwee, lépp loo fi am da nga ko fee fekk fi nga ko amee, te booy demit doo yóbbaale it dara. Booy dem doo yóbbaale dara. Amut dara lu mës a jóge ci biti àddina bi ñëw ci àddina bi, ci biti àdduna si ñëw ci àddina bi. Bu amee loola kon de xajarul aswad rekk la, te suñu boroom a ko fi indi, joxoon ko Ibrahim. Waaye bu dul loolu, ci kaw suuf lu fi ne fii la jóge, lu fi ne fii la jóge. Kon Yàlla subhanahu wa taala moom rek mooy moo bind. Buñ nee bind nag, lañ ca jublu mooy al ijaadu min al adam, foo xam ni dara nekku fa woon, nga fexe ba amal fa lu jëmm, amal goo xam ni jëlewuloo ko ci màdd. Loola mooy alxalq. Wuute naag yenn defar yi, ay micro ki ay ordinateur ak ay caméra lañu jàkkaar lool yi ñu tiim ko, ay loxo jaar na ci, waaye madda awwaliya ba loola moom laa shakka ni kenn dugalu ko ci àddina bi. Ay weñ ak ay kawsoog ay yenn xeetu mbell yi la ñuy jël, dajale ko, fabriqué ci, defar ci ba loola am leneen lu mu jëmmal. Waaye matière première ba, laa shakka ni kenn indiwu ko fi ba ngay ñëw ci àdduna. Kon àdduna li fi ne yépp rek Yàllaa ko moom, ndax moom moom ñi moom, moom lañu moom. Loola la Ibnu Arabi di wax ne ida wulida al mawludu yabsutu kaffahu dalilun ala alxirsi almurakkabi fi lxayi. Ida wulid wa yabsu wa yaqbiduha, ida wulida al mawludu yaqbidu kaffahu dalilun ala alxirsi almurakkabi fi lxayi wa yabsutuha inda almamaati muwaariyan ala fanzuruni qad xarajtu bila shay. Mu ne kuy juddu, liir buy juddu day ngëpp loxo yi buy juddu. Loolooy wane ni daa am lu mu wut si, daa fàggu si, ak xër la indaale ngir wut si, ndax liir buy juddu nii la loxo yi di def. Nee na waaye ku fi nekk ba jóge fi, ak loo mënoon a amit ak loo fi mën a ñàkkit, booy dem say loxo, kuy dee loxo yi nii lay tàllaloo. Loola mooy wan ni ñëwoon naa fàggu, dajale naa fi, am naa fi, waaye maa ngi dem te yóbbuwuma dara. Ibnu Arabi noonu la, maa ngi dem te yóbbaale wu ma dara. Kon Yàlla kon mooy rabb bi nga xam ni ak rububiyaam mutlaqa la, amul dara lu ko tënk, amut yemukaay. Yàlla li mu wax it ne al alamin, boroom xam-xam yi wuute nañu ci al alamin wuute gu bari. Qataadatu bnu Diaamata Sadusi moom nee na al aalamuun jamcu aalam wa huwa kullu mawjudin siwa Allahi taala. Nee na aalamuun jamcu aalam la. Jamcu mooy mboolool, mooy pluriel, singulier mooy aalam. Kon benn mufradam mooy aalam. Nee na lépp lu am, lépp lu dul Yàlla rek da ngay dugg ci al aalamin. Noonu la Qataada dégge woon. Ibnu Abbas moom nee na al aalamuun ñooy al jinn wal ins, ñooy jinne yi ak doom aadama yi, ñooña la sunu borom jublu ci al aalamin.
Nee na lay dalilam mooy Yàllaa ne yonent bi li yakuna lil aalamina nadira, dama ko yónni ngir mu doon aji xuppe jëm ci aalamiin yi. Te nee na walam yakun nadiran lil bahaim, Yàlla yónni yonent bi, yónni wuñu ko ci bahaim yi, ci nit ak jinne lañ ko yónni. Li yakuna lil aalamina nadira, ci nit ak jinne képp lañ ko yónni. Te Yàlla jëfandikoo foofu lil aalamin, kon aalamin mooy nit ak jinne. Loolu la Ibnu Abbas wax. Bu dee Farra ak Abu Ubayda, ñoom nee nañu al aalamu ibaratun amma yaqil, wa hum arbaatu umam: al insu wal jinnu wal malaikatu wa shayatin. Abu Ubayda ak Farra ñoom nee nañu buñ nee al aalam, lañ ca bëgg a wax mooy lu am xel, te yi am xel ñeent lañu, ñeenti xeet lañu: doom aadama ak jinne ak malaaka ak seytaane. Nee nañ ñoom ñaar aalamuun aw aalamiin, ñooña rek la làmboo. Waaye Qurtubi teg na ci ni la gën a wér mooy wax ju jëkk ja, te mooy lu dut Yàlla rek da ngay dugg ci alaalam. Kon alaalamin huwa kullu ma siwallaahi. Nee na loola mooy li gën a wér. Nee na lan moo tax mu gën a wér? Mu ne ndax Alxuraan a ko wone, ndax nee na Firawna ba muy wax ak Muusa dafa ne ko maa rabbul alamin? Muusa ne ko rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma. Rabbul alamin mooy ki moom asamaan ak suuf ak lu nekk ci diggante asamaan ak suuf. Kon lépp rek dañuy dugg ci biir al alamin. Loola it moo gën a wér te moo gën a it yaatu. Ba tey ci masala yooyu bokk na ci li sunu Borom wax arrahmaani rahim. Yàlla dafa melal boppam ginnaaw ba mu waxee rabbul alamin, man maay borom mbindeef yépp. Loola dafa mel ni ak tëkku da caa amaale, ak xupp da caa amaale, maa la moom. Kon loola mooy yemal te dox ci sama ndigal, di wàcc sa, di bàyyi, di sori samay tere. Dafa mel ni maanaam xuppe dafa nekkaale ci rabbul alamin, ci rabbul alamin jooju. Moo tax Yàlla toftal ca arrahmaani rahim. Maa moom mbindeef yépp nag, maa am sañ-sañ, waaye nag sama yërmande, waaye damaa melowoo yërmande te maa leen di yërëm. Doonut xeeti buur yi nga xam ne dañ naan leen yaay buur wala yaay président, ñu ne kon lu ma neex def fi. Doonut melut noonu. Lépp rek da koo teg ci xereñte. Moo tax bari na bu la waxee al aziz teg ci al hakim. Fu mu waxee ni moo not lépp da cay teg, waaye xereñ na. Lu mu def rek daa defu, lu mu def rek lu defu la. Donte nag faalun lima yurid, waaye li muy def nag daa defu, am na ci xikma yu mu ko teg. Yaa xam xam nañu xikma ya wala xamuñu xikma ya. Wute naag suñu buur yi àdduna yi nga xam ni kuñ ci faluk nguur nga jàpp ni yaa moom nit ñi, moom réew mi, yaa ëpp sañ-sañ, lu la neex def, def ci diine ji, def ci nit ñi, def ci réew mi, def ci koom-koom yi, def ci lépp rek, lu la neex rek nga ci doxal sañ-sañ. Sañ-sañ woo xam ne teguwut ci xikma, teguwut ci xerañte, teguwut ci lenn loo xam ne xel dana ko nangu. Yàlla moom lépp, moo man lépp, moo not lépp, waaye lu muy def da koy teg ci xikma goo xam ni xel da koy rafetlu ak lu mën a xew. Moo tax ba mu waxee rabbil alamin, xam ni maanaam xuppe da caa am, daf ca dellu teg ca arrahmaani rahim, mooy ànd ak nag ni moo not lépp, waaye nag ku melowoo yërmande la te ku mën a yërëme la it nag. Yërmandeem moo jiitu ak mbugalam, te yërmandeem it ñëpp xaj nañu ci. Kon dafa mel ni dafa boole foofu bayna tarhibi wa targhib, mel ni la mu waxoon qaabilu dambi, xaafiru dambi wa qaabilu tawb, shadidul iqaab. Yàlla mooy nangu, mooy jéggal bàkkaar, mooy nangu tuub, waaye nag ku taru mbugal la. Loola jamun bayna at tarhib wa targhib. Kon arrahmaani rahim dafa mel ni bishaara la wala targhib la baada tarhib, ak xeemeem loola mbég bégle la goo xam ni da ko wax ca gannaaw ba mu xuppee, ngir rek mu boole ci melokaanam ya diggante ak xuppe aku xeemeem la. Loola nag dana dimbalib jaam mu gën a mën a góorgóorlu ci toppi ndigal, waaye dana ko dimbali it mu gën a mën a sori ay tere. Moo tax sunu Borom di wax ni: nabbi ibaadi anni ana alxafuru rahim wa anna adabi huwa al adaabul alim.
Waxal sama jaam yi ne man day jéggalaa koon laa, yërëmaa koon laa, waaye nag am naa mbugal moo xam ne it mbugal mu metti la lool. Loola it jamun bayna at tarhibi wa targhib. Ñëw na ci saxiixu Muslim it, mu jële ci Abu Hurayrata radiallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: law yaalamu almuminu ma inda Allahi min aluquba ma tamia bi jannatihi ahad, wa law yaalamu alkaafiru ma inda Allahi min alrahma ma qanata min jannatihi ahad. Mu ne yonent bi nee na bu ab jullit xamoon mbugal ma nekk fa Yàlla, kenn kon du xalaat ni da nga dugg aljanna. Bu ñu xamoon la Yàlla yore ci xeeti mbugal, kenn du yaakaar a dugg aljanna. Waaye bu ñu xamoon, bu yéefar xamoon it la Yàlla amee ci xeeti yërmande, du yaakaar nit Yàlla dana ko xañ àjjana. Mbugalam daa bari tar bay jullit sax dana ragal ni man est-ce que danaa dugg aljanna, est-ce que danaa mucc ci mbugal mii? Waaye yërmandeem it dafa bari yaatu baab yéefar sax yenn saay mu mébét ne ah, luy bari yaatu lii, ah, man xanaa war naa cee xaj. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Fi Yàlla di waxee it ni maliki yawmi diin wala maliki yawmi diin, jàngees na ñaar yu yépp. Am nañu jànge maliki yawmi diin, am nañu jànge maliki yawmi diin. Boroom xam-xam yi nag wuute ci ñaar yooye ban moo ci gën a jotale. Am na ñu ne maliki moo gën a yaatu, moo gën a jotale, moo gën a yaatu te moo gën a jotale maliki, ndax kullu malikin malikun wa laysa kullu malikin malikan. Ndax bépp buur am na yoo moom, waaye duut ni ku moom dara rek ab buur nga. Ku ne ci ñun am na loo moomal sa bopp, waaye kenn ci ñun du buur. Waaye buur bu nekk doon na buur ba pare am lu mu moomal, yu mu moomal boppam, ndax ya nga moom am ko, ah, buur it dana koy am ba pare doon buur it teg ci. Kon nee nañ maliki moo gën a yaatu, moo gën a jotale, moo gën a matale li nga xam ni mooy maliki. Am na ñu ne nag maliki it moo gën a jotale. Li tax ndax ab malik ki moom sañ-sañ wa mu am ci la mu moom moo gën a yaatu buur sañ-sañ la mu ba mu am ca la mu yilif. Ndax sa kurus googa nga yor ak sa portable booba nga yor, sañ nga koo maye léegi léegi léegi, génn ci sa loxo dem sa yoon. Waaye sañ-sañ la moo tax, ndax yaa ko moom. Waaye buur sañ ta jaay réew mi, sañ ta maye réew mi. Kon sañ-sañub aji moom moo gën a dëgër ca la mu moom sañ-sañu buur ca la mu yilif. Moo tax am ñu ne maliki moo gën a jotale baatub maliki. Waaye lu ci mën a am, am na boroom xam-xam yu ne bu fekkee ni ci xàqu Yàlla la, maliki moo gën a jotale. Bu fekkee ni ci xàqu mbindeef la, maliki moo gën a jotale. Ndax Yàlla malikam daf ci boole maanaa maliki ci sañ-sañ, comme ni mu ko waxee faalun lima yurid ak laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun. Te sañ-sañ ba mu am ci nguuram, benn buur amu ko ci nguuram. Abu Ibnul Arabi wax na moom ci maanaam yi ñu ne nii, mooy bu fekkee ni wax na ci ñetti anam. Nee na bu fekkee ni diggante maliki ak maliki da nga ko idaafa ila al xaasi wal aam, nga ne maliku daari wal ardi wa thawbi kama taqulu malikul muluk. Ñaareel bi mooy maliki manees na ko itlaax, manees na ko tudde ci lu néew wala lu bari. Nee na loolu it boo xoolee maanaam yi di nga xam ni maliki da ko gën a yaatu. Nee na ba tey ci wàllu dëgëraay it, boo xoolee malikal mulki la Yàlla wax, kon loolooy wane ni Yàlla daja jamaa baynal mulki ak maliki, waaye it ci sañ-sañ goo xam ni sañ-sañ mutlaqa la, ci tasaruf goo xam ni tasaruf mutlaqa la. Kon gu ca ne ca ñoom ñaar am na maanaam mu gën a dëgëre, waaye nag maanaam maliki daf koo gën a yaatu, yaatu goo xam ni amul àpp. Kon maliki yawmi diin. Mu dellu ci iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Iyaaka naabudu mooy tekki ni yow Yàlla rek la ñuy jaamu, yow Yàlla képp la ñuy jaamu. Boo gisee mu jiital maf'ul ja ala al faa'ili li yadulla ala al ixtisaas, pour wane ni ak njaamu moom Yàlla rek lañ koy def. Jaamu nag, comme ni ko Qurtubi waxee, huwa taatullahi bi imtisaali ma amara bihi ala alsinati rusul, topp Yàlla ci jëfe ay ndigalam yamu digle, Jaare ko ci làmmeñu yonent yi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim. Te jaamu Yàlla mooy li tax Yàlla bind jaam yi. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Moom la sunu Boroom wax: binduma nit ak jinne lu dul mu jaamu ma. Ibnu Ataillahi wax fa lu am solo, mooy ni yow doomu aadama bi, na nga xam ni Yàlla daf laa bind pour nga jaamu ko, mu gàddul la sa wërsëg. La tax mu bind la nag, boo ko bàyyee topp la mu la gàddul, bis boo dajeeg moom loo koy wax? Ndax nee na Yàllaa ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Dellu waxati ni: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha. Lépp luy dukkat ci kaw suuf, sa wërsëg mi ngi ci loxol sunu Boroom. Waaye lépp rek, jinneeg doomu aadama, la tax ma bind leen mooy ñu jaamu ma. Kon Yàlla daf laa gàddul sa wërsëg, digal la nga jaamu ko. Bu la fàggu wërsëg tee jaamu Yàlla, boo dajeeg Yàlla loo koy wax? Loolu Ibnu Ataillahi moo ko wax. Kon bu ñu la nee jaamu Yàlla, kon mooy nekk ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Jaamu googa it doon njaamu goo xam ni da nga koy jox àqam. Cër wu ne am na xeetu jaamu Yàlla boo xam ni moom la ko sunu Boroom sas. Bët am na nu muy jaamoo Yàlla, mooy xool lu neex Yàlla tey bañ di xool lu ko neexut. Tànk am na nu muy jaamoo Yàlla, dem fu neex Yàlla, fu ko neexut bu fa dem. Doxe na mu bëgg nga doxe ko, bul doxe na nga bëgg a doxe yow, ci doxin woo xam ni da koo sib moom Yàlla. Wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al arda walan tabliga al jibala tuula. Bu dee biir it am na ak njaamu gu Yàlla teg ci kawam, mooy boo cay def, def ca lu lew, lépp lu lewut bu ko ca def. Làmmeñ am na xeeti jaamu yu Yàlla teg ci kawam, ci yu mu war a wax ak yoo xam ne waru koo wax. Nopp am na ay xeeti jaamu yu Yàlla teg ci kawam, ci loo xam ne sañ na koo déglu ak yoo xam ne sañu koo déglu. Yooya yépp ay xeeti jaamu la, dañuy dugg ci iyyaka na'budu wa iyyaka nas day dugg ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon loola mooy jaamu Yàlla. Yemul ci dem ci jàkka yi, yemul ci woor ak joxe asaka ak dem Màkka, waaye fexe say cër yépp rek nga jébbal ko sunu Boroom. Ndax looloo taxoon mu tudde woon lépp jullit. Jullit mooy tekki aji jébbalu. Looloo taxoon mu jox la diine. Diine mooy dundin, dundinu ku jébbal boppam Yàlla. Kon ku ab jullit, dundinam mooy dundinub aji jébbal boppam Yàlla, ak diinul islaam yi. Kon sa dundin yépp, ca na ngay waxeek na ngay xoole, ca la ngay lekk ak la ngay déglu, ca fa ngay dem ak na ngay doxe, ca la ngay jàpp ak la ngay bàyyi, lépp rek war nga koo tënk tënkinu ku jébbalu. Mooy lu ca neex Yàlla nga sax ca, lu ko ca neexut nga sori ko. Kooka mooy ki jox njaamu Yàlla dëgg-dëgg jaamu ko. Mu ne wa iyyaka nasta'in, mooy ni ci yow it la ñuy dimbandikoo, ndax aw sas la, sas woo xam ni engagé nañu ne yow rek la ñuy jaamu, waaye xam nañu ni bu ñu la boo ñu dimbaliwul ci jaamu googu, duñ la mën a jaamoo na nga bëggee ñu jaamoo la ni. Moo tax kon dimbali ñu, ñu jaamu la na nga bëggee ñu jaamoo la noona. Loola mooy wa iyyaka nasta'in. Mu dellu ni ihdina siraat al mustaqim, yow Yàlla gindi ñu ca yoon wa nga xam ni yoon wu jub la. Gindi ñu ca yoon wa nga teg ñu ca yoon woo xam ni yoon wu jub la. Gindi nag ñaari façon ngi gindi ñoo am: hidayatu dalalati wal irshad ak hidayatul tawfiqi wal ilham. Mooy gindi goo xam ni gindi wan la yoon wi la, ak gindi goo xam ni gindi def ak ngëm ci sa xol la ak tawfiq. Gindi def ak ngëm ci sa xol ak tawfiq googa, Yàlla rek a ko moom. Moom lay wax yonent bi ne ko: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Yow yonent bi, mënuloo gindi ku la soob, mënuloo gindi ka nga sopp, waaye man Yàlla maay gindi ku ma soob. Ak gindi nekkul ci sa loxo. Kon hidayatu tawfiqi wal ilham, Yàlla rek moo ko jagoo. Waaye mu am geneen hidaaya goo xam ni nit mën na koo am, nit mën na koo def, te mooy hidayatu ad dalalati wal irshad. Moom lay wax yonent bi ne ko: wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Yow kat kuy gindi nga. Boo déggul ñaari aaye bee mu ne ko munoo gindi, fii mu ne ko yow kuy gindi nga, ndax ñaari gindi yi ñoo bokkul. Gindi ga mu ne kenn munu ko mooy bind ngëm ci sa xol, defal la tawfiixu ngëm.
Loola Yàlla rekk ko man. Waaye geneen gindi gi, gindi teg nit ñi ci yoon, def leen lii baax na, lii baaxut, yonent bi manal nañu ko, saxaaba yi manal nañu ko, nit ñu baax ñi, nitu Yàlla yi ñëpp manal nañu ko, jàngalekat yi mën nañu ko. Mooy wan la li baax, ne la lii moo baax, jaar ca, wala yar la ca, wala tàggat la ca, tarbiyu la ba nga xam ni teg nañ la ci yoon wu jub, yoon wu baax. Loola nag hidaayatu ad dalalati wal irshaad la, mënalante nañ ko, mënalante nañu ko. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci Fatiha ba tey, ihdina siraat al mustaqim, nag ñu gindi yoon wu jub wa. Yoon wu jub woowa mooy yoon wan? Mooy siraat alladina an'amta alayhim, mooy yoonu ña nga xam ne da nga leen defal tawfiq, da nga xéewal ci ñoom, da nga leen defal tawfiq, jagleel leen ay xéewal. Ñooña Yàlla jagleel ay xéewal, leeralu ko ci suratul Fatiha, waaye leeral na ko ci weneen saar. Loolu dafay dugg ci tafsirul quraani bil quraan, ndax alquran la gën a yell ci ñu firee ko ko mooy alquran ni moom. Bari na alquran di firib alquran, te aaya bii beneen aaya da koo firi, mooy fa Yàlla di waxe ni alladina an'amta alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Yonent yeeg, siddiq yeeg, shuhadaaw yeeg, saalixuna yeeg, ñooñu ñooy ña nga xam ni Yàlla daf leen gindi. Kon yow jàngkatu Fatiha bi, da ngaa ñaan Yàlla mu gindi la, teg la ci yoonu ñamu xéewal ca ñoom, te ñooña ñooy ñii Yàlla tudd nii ci beneen saar. Ñaan Yàlla it ne ko xayril maxdubi alayhim wala dallin, Yàlla nag ma xàjj ci yoonu ña nga xam ni ñooy ñañu mere ña ak ña nga xam ni dañoo sànku. Fii tafsirul quran bi sunna daf faa ñëw, jël xadis firee ko alquran, wala alquran nga firee ko xadis. Yonent bi xamle na ni almaxdubu alayhim mooy yahud yi, ndax dañoo xam lànk. Addaalin mooy nasaara yi, ndax dañoo réer ba pare jëf di jëf. Aamilatun naasibatun tasla naaran xaamiya, farlu ci jëf te amalu la njariñ ndax teguloo ko ci xam-xam. Loola mooy jëfi nasaara yi. Bu dee yahud yi nag, dañoo xam lu bari, lànk lépp, xàllal seen bopp yoon wa leen soob, moo tax suñ borom mere leen. Ñee nag dañoo réer. Kon xayril maxdubi alayhim wala daalin. Mu am maanaa mu sew mu ñëw foofa, mooy aji ñaan ji ba mu ne ihdina siraat al mustaqim, dafa ñaan Yàlla ne ko siraat alladina an'amta alayhim. Dafa joxoñ Yàlla ne ko gindi ma yoonu ñu jub ña, mu yoonu ña nga xam ni yow Yàlla yaa leen defal xéewal. Ba muy tudd xéewal, dafa tudda ko, dafa joxoñ Yàlla ne yow Yàlla yaa leen jagleel ay xéewal. Waaye ba muy wax ña nga xam ne dañ leen mere, tudd ca Yàlla. Ña nga xam ne dañoo réer, tudd ca Yàlla, te Yàllaa leen réeral, Yàllaa leen mere. Waaye da koo def ma binaa lil majhul, ndax ism maf'ul day yore maanaa al mabniyu lil majhul. Budut yoonuk ñañu mere ña, waxul yoonuk ña nga mere. Loolu ta addub la, teggin la ak Yàlla subhanahu wa taala. Loolu dañ koo sàkku lu dul ci xaal woo xam ni munul ñàkk, ndax Yàllaa bind lépp, Yàllaa bind lépp, moo bind lu baax, moo bind lu bon. Cim njàngale mën ngaa xaatabanteeg Yàlla ci yow mi bind seytaane, comme ni ko yenn waykat yi di defee. Gis nañ ko ci xasiida yi Cheikh Ahmad Bamba, gis ko ci xasiida yi Cheikh Alxaaji Malik, ñu waxee ne fa najjinaa yaa xaaliqa seytaani min kaydihi wa salabil imaani. Loola ñaan la, waaye am njàngale it da caa nekk. Waaye al aslu ci yu mel noonu mooy nga xaatabanteeg Yàlla ci loo xam ni yiw la, waaye loo xam ni ay la, boo cay wax nga binaa ko lil majhul, doonte Yàllaa ko def, waaye ta'adduban ma Allaahi. Jinne ya defoon nañu ko: wa inna la nadri asharrun urida bi man fil ardi am araada bihim rabbuhum rachada. Nde xamuñu yii xew ca buñ demee asamaan, ñu ñuy sànni ay jum, ndax aw ay lees namme ci ñi nekk ci kaw suuf, wala Yàlla aw ak njub la leen nammal, aw yiw la leen nammal. Ba ñuy waxu yiw, dañoo joxoñ Yàlla, am araada bihim rabbuhum rachada. Waaye ba ñuy waxu ay, dañ ne acharrun urida, ndax aw ay lees namme. Kon loola it lépp dafay dugg ci Attaadub ma Allahi subhanahu wa taala. Kon xayril maxdubi alayhim wala daalin mooy bu mu doon yoonuk ña nga xam ni dañu leen mere, bu mu doon yoonuk ña nga xam ni dañ leen sànk, waaye gindi ñu yoon ci yoon woo xam ni mooy yoonuk ña nga xam ni da nga leen xéewal. Ñaan googa nag sunu borom nangu woon na ko booba ca bañ ko ñaanee, te mooy fa mu leen ne comme gindiku ngeen bëgg ma gindi leen ci yoon woowa, nangul naa leen ko, defal leen hëd yu dalaala, te mooy dalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Comme gindiku ngeen bëgg, mooy leen ci alxuraan, bu ngeen ci ngoyee rek gindiku. Kon ñaan nga Yàlla jox na la fa ngay jaare pour ñaan nga mën a taxaqu fii xaqiq. Kon ci gàttal lii moo doonoon suñu jataayub tey ci sunu tafsir ak tafsirul mawdu'i li ayatil ahkam. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, defal leen ko, leen jox dig daje ci beneen jataay incha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.